Am liggéey boo yoon ña nga ca ñetti pom ca diwaan gën a ko noonu moo waral yaakaar gu mu jur ci askan wa fare foofe, rawatina nawet bi soreetul ak it borom woto yi daa jël yoon waak mbonaay Ali Bandel Ñang.
Ndorteelu liggéey bi ñeel defar yoon bi jóge Matam jëm Linguère jural na askanu diwaanu Matam ab bànneex bu rëy ba jéggi dayoo. Ayu bés sa ngi nii entreprise yi wuute ñu ngi nekk di liggéey ay engins yuy daw ci teewaayu ay technicien ak contrôleur bureau tunisien bi. Noonu lañ ko nemmee ko itam ci ñett pont yi nekk diggante Matam ak Ourossogui, fi nga xam ni technicien yi bokk ci entreprise chinoise bi di NN Chine boobaak léegi dooraat nañu liggéey bi ak doole. Mu jural ab mbégte askanu diwaanu Matam bi nga xamante ni ñu ngi béggee njiitu réew mu bees mi di Macky Sall, nde bokkoon na ci ay engagement am yi mu jëloon laata sax muy jël lenge yi. Abdoulaye Dramé di président conseil régional bu Matam.
Man mbégte la am parce que président bu génne waxoon na waa Matam su ngeen ma vootulul sama chantier yëpp dinaa ko taxawal. En ce temps candidat yi kenn tontul, mais tey xam nañu ku mel ni Macky Sall tontu na ko, mais tontul ci baat, tontul ci kaddu, dafa tontu ci jëf. Loolu dafa am solo ci waa Matam parce que dafa bokk ci jafe-jafe lu Matam gën a am, yoon yi. Nit soo gisee nag mu lay dimbale ci yoon bi, ndimbal nag na fekk mu loxo borom. Donc loolu moo tax man awma ci surprise, mais dama bëgg. Pourquoi bëgg? Parce que d'abord président conseil régional la. Donc suñu gisee ku ñu jàppale ci priorité yooyu dañ ko mun a sant, ñaan aussi mu yàgg fi. Niveau Matam lu ñu war a defee dafa bëri. Loolu moo tax Matam yëpp dafa prioritaire. Yu nekk du waa Dakar, du waa Kolda, du waa Thiès, defi ñu waa Matam ñoo koy jëriñoo.
Ndorteelu liggéey bi tàmbali boobaak léegi tax na tey jii ba borom woto yi ñoom commencé nañ see bànneexu, ndaxte ñu ci gën a bëri jamono yi Linguère la ñuy jaar ngir jëm Ndakaaru. Mu di ab trajet nag bu leen di jural ab bénéfice ci wàllum voyage bi, nde léegi 500 yu teg tuuti kilomètre la ñuy def, mu safaanoo lool ak 700 yi teg fukki kilomètre ak juróom-ñaar yi ñu doon def jaaree ko Ndar Géej. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doon Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel, xibaar bu neex bi ci ñun suñu naatango Mouhamadou Sow nekkoon ndawal RFM Tamba, dañu ko fi toppe woon. Xam ngeen ni jamono wàllug siife yoon nag cour d'appel ak diwaanu Kaolack xëy daal di ko setal wicc, dara amu ca, daañ ko yeewi mu dellu ci njaboot gi. Bachelier di borom yi bag yi seeni muur seeni gët muuru, bachelier non voyant yi boobaak léegi ñu ngi yëglu ci réew mi ngir rek lu leen di may yoon ngir bitim réew yeggale seen am njàng. Daara yi fii da amul jumtukaay yu ni mel, moo waral ñaxtu yi. Ñoom nag am nañ jàppale fédération association handicapé yi Sénégal, ndax ñoom jàpp nañ lii di droit à l'éducation nguur gi bu Sénégal dafa war a wàccu ak moom. Njiital boobu mbootaay Yatma Fall ak Awa Mbaye.
Xam nga ne njàng li ñuy wax droit à l'éducation, kooku état bi moo ko warul doomu Sénégal yépp. Te ñi amee laago, maanaam ñi dul gis ak yeneen façon laago yépp, ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk citoyen sénégalais nga te am nga sañ-sañu jàng. Sénégal nag li fi am mooy bu fekkee da nga amee laago ci bët doo gis, da nga silmaxa, mën ngaa jàng ba am baccalauréat. Waaye boo amee baccalauréat, université ak yeneen école supérieure yi amul benn boo xam ne mën naa teeru koo xam ne du gis pour mu jàng fi. Loolu amu fi. Loolu moo tax li ñu daan def bu jëkkoon mooy boo ci góorgóorlu ba am bac, ñu may la bourse nga dem bitim réew yeggali sa jàng. Ah, léegi nag depuis 2008 ba léegi ñi am bac ñëpp ñu ngi fi, te at mu jot mu am ñu war a am bac. Ñu wax ne état bi li ko war mooy mu fexe soit defar université Ndakaaru ba nga xam ne ña fay jàngale ak installation ya fa nekk, bu amee silmaxa étudiant mën na fa jàng. Soit defuñu loolu, ñu fexe ba nga xam ne silmaxa bu góorgóorlu ba jàng ba am baccalauréat, ñu yóbbu la bitim réew nga yeggali sa jàng.
Yatma Fall jiite mbootaayu association away amee laago yi Sénégal doon fësal njàppaleem jëmee ci gone yi amee laago seeni gët muuru ñu am baccalauréat yi sàkku ci nguur ak Sénégal ak taxaw ngir mun a dem bitim réew wéyal njàng mi. Ci wàllu ñaxtu xeex bi ngir jot ci lu ni mel, ñooyu étudiant bokk na ci lu nu nas tey ab dox wutali ca palais ba ci wala boog buntu palais ba ngir yeggee kilifa réew mi seen tawat yooyu ak it sumb ab grève ab xiifal. Xiif boobee nag bu nu xaaroon tuuti xëy na mu dab ñenn ci askanu Sénégal, rawatina ña farek Bignona. Waaye foofee borom bi def na jàmm, waa PAM yittewoo wàllu dund ci àddina door nañ fa ndimbal ak taxawu dim dund jëm ci askan wa 5500 ci bon ngir kon jàppale leen ci ndund moome ci diwaan goo xamante ni njaboot yu fa bari taal ci ñett yoon bëccëg jafe na lool. Abdoulaye Sambou.
Ci commune bu Bignona la Programme alimentaire mondial ci cadre jàppale askan yi nga xamante ne ñoom ñoo am jafe-jafe ci wàllu dundu daal di Bali opération distribution ay bons d'achat alimentaire. Opération boobu nag mu ngi ciblé lu war a toll ci 5500 ci ay bénéficiaires, soit 920 ménages yoo xamante ne ñu ngi am ay jafe-jafe ci wàllu dundu ci commune bu Bignona. Ci fàttali nag, ci réponse d'urgence à la crise alimentaire boobu, Programme alimentaire mondial li mu bëgg moo di fexe ba war a jot lu war a toll ci 806 000 ci ay nit yoo xamante ne ay néew doole lañu, te fii ak njeextal weer mai bu ñu nekk ñu jot lu war a toll ci 520 000 ci ay bénéficiaires. Activité distribution bon d'achat boobu nag mu nekk benn composante ci réponse bi, dina laal lu war a toll ci 63 000 bénéficiaires ci diwaanu Ziguinchor, te ñu tas leen ci commune bu Ziguinchor, bu Bignona ak ci communauté rurale bu Adéane. Luñ ci ut moo di fexe ba askan yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a loru ci ñàkkum dundu ñu xaw leen a jàppale. Lancement activité distribution bon d'achat alimentaire yooyu ñu ngi koy amal waxtu bi nga xamante ne ci semaine yële ñu jënd jotoon nañu amal lancement général ba ci Oukout. Abdoulaye Sambou, Ziguinchor, RFM.
Jërëjëf Abdoulaye. Fii ci Ndakaaru, lancement bi nu fi doon amal mu ngi ñeel grand prix chef de l'État ci wàllu science xarala. Jëwriñ ji nu dénk anam boobe ak it njàng mu kawe mi gis na ni lii di science mooy bépp passeport ngir wàllu yokkute, développement. Ministre enseignement supérieur, ñu déglu ko Serigne Mbaye Thiam ak Aminata Goudiaby.
Bi nga xamee ne gouvernement bi taxaw na, li nga xam ne moo amoon avant mooy que ne su weeru juin jeexee, le 30 juin, ci lañ daan joxe prix bi. Bi ma ñëwee, ñu ne tardé ñu ren ji pour que li ñu war a def pour 30 juin ñu joxe prix bi. Ma ne leen waaye comme dafa nekk loo xam ne lii Sénégal dafa tàmmoon di ko def, nañ ko saxal même su fekkee ne dañuy dàq bés biñ koy defee. Tey jii nag solo daje bi moo doon kàngam yi nga xam ne ay borom xam-xam yu mag la ñu nekk ci suñu université yi, ci suñu kuréel yi gëstu, ñoom lañ doon dajale tey jii. Sart yi nga xam ne mooy jëm ci prix boobu, ci raaye boobu, ñoom ñu waxtaan ci pour yeesalaat ko ba pare. Tey jii ñu dëggal seen taxawaay ne ñoom la ñu constitué comme jury pour que gëstukat yi nga xam ne bëgg nañu def compétition ci prix boobu ñu indi pour ñii kàngam yi fi toog tey jii, ñoom ñooy daje seet kan moo war a jël raaya bu njëkk bi, kan moo war a jël ñaareel bi ak kan moo war a jël yi ci topp.
RFM bitim réew.
Ak soxna Nata Mbaye, ñu taaxirlu ko mu toog. Xam nga li may wax gone yi fii ci kër gi, faw ñu delloo, faw gone yi delloo borom kër yi, ndax ba nu duggee ba léegi ñoom ñëpp yi di rianke la. Naata, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane Gueye.
Ñu dooree Guinée Bissau nga xamante ni jaase baal ñu ci rek son bi, xam naa ne mu ngi laal seen fenn fi Guinée Bissau bi simila Naata.
Waaw, moom la ñuy dooree kon, El Hadj Assane. Foofule am li ñuy duppee front anti coup d'état daal dina amal dajeek taskatu xibaar yi ni ki tey. Ñoom nag la ñu bëgg rek mooy ñu daal di bàyyi kii di Carlos Gomes Junior nekkoon fa jëwriñ bu njëkk ba, ak tamit ka fa nekkoon njiitu réew intérimaire di Raimundo Pereira. Leeral yeeg nu waa Monkali.
Boo xamante ni mu ngi dajal ay formation politique ak association juvénile, moom dafa réagir tey ci benn conférence de presse foo xamante ni mu réagir sur la libération bu chef de l'État intérimaire ak ku tudd Raimundo Pereira ak premier ministre Carlos Gomes Junior, boo xamante ni commando militaire dañ ko jàppoon à la suite d'un coup d'état le 12 avril bële passé. Yankuba Diora Ndiaye, boo xamante ni mooy secrétaire exécutif ci mouvement boobu, moom dafa gërëm engagement bu communauté internationale ci effort bu ñu fournir pour que Carlos Gomes Junior ak Raimundo Pereira ñu mën a leen libéré, maanaam pour justice mën leen libéré. Yankuba Diola Ndiaye moom dafa critiquer fortement lu mu CEDEAO, maanaam boo xamante ne mooy Communauté économique des États de l'Afrique occidentale, lu mu imposé Manuel Chérif Nhamadjo comme président de la République bu transition bu Guinée-Bissau sans que majorité bi d'accord ci loolu. Pour front anti coup d'état bi, position bu CEDEAO moom dafa nekk loo xamante ni mu ngi encouragé coup d'état, te tamit dafay affaiblir démocratie non seulement fii ci wàllu Guinée-Bissau mais tamit ci sous-région mentalité grave. Aga.
No waay, jërëjëf. Ñu daal di dem, soxna Naatu, ci Mali. Foofee diplomatie gi la ñuy wéyal ba tey, yoon bu wenn wi la ñu gis ak médiateur Afrique sowu jant.
Foofule kañ fa yoon Alaaji Asan mooy Blaise Compaoré. Moom moomule kon di njiitu réew Burkina Faso, daal dina tàmbalee waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk yore gànnaay, ñu ci mel ni Touareg yeeg islamiste yi. Leeral yeeg Aminata Goudiaby.
Fi mu ne nii nag, waxtaan yi ñi ngi koy def ci moytu gu mat sëkk, ndax kujje gi nga xam ni moom moo am ci diggante ñaari mouvement armé yooyu di MNLA ak Ansar Dine. Bu ñu sukkandikoo ci Djibril Bassolé nga xam ni moom mooy ministre burkinabé bi yor wàllu biti réew yi, moom nag nee na mouvement armé yooyu ci seen jëmmi bopp dañoo war a déggoo ci ab plateforme. Ca Bamako moom, waxtaan yi danañ ko tàmbaliwaat ci diggante fippu yo woon ci week-end bii di ñëw. Nee ñu nag diirug 40 fan yi nga xam ni moom la ñu jàppoon rek ngir amal fa ay élection présidentielle, bu ñu moyuwul nag day tolloog date bi nga xam ni moom la ñu mayoon ka nga xam ni moo fa nekk fi mu ne ak njiitu réew. Médiation bi nag di sàkku ci nguurug Mali mu waxtaanee mbir moomu ak cour constitutionnelle bi. Moom it mi ngi sàkku ci fippu yo woon ñuy sukkandiku ci li nga xam ni moom la leen waa CEDEAO sant.
Ba tey Alaaji Asan, ñu wax ci jafe-jafe yam ca réewum Mali. Njiitu réew intérim ba daal dina dajeek kon Alassane Ouattara nga xamante ni moom moo jiite jamono ji li CEDEAO. Kon Dioncounda Traoré la mu jàpp rek mooy projet convention nationale ba nga xamante ni fippu ya, maanaam militaire yi, moom la ñu bëggoon a tegal, nekk loo xamante ni moom moo gën ba tax sax ñu daal di saafara jafe-jafe yi, ndax jàpp na ni sax pour ñu amal convention boobule ca boppam sax dafay jafe loolu, te bu demee sax ba am mujjantal ba, maanaam conclusion yi, fas yéene nañ koo jox ñi nga xamante ni ñooy ñi ñu fa yónni pour ñu dox tànku jàmm. Ñoom ñooñu le sax fas yéene nañoo delluwaat ca Bamako niki kon suba, ginnaaw ndaje bu ñuy amal di Conseil de paix et de sécurité bu CEDEAO ca diwaanu Abidjan.
Guinée Conakry moom, président ba naata wax na ci législative yi ci réew ma ak tension ba mu jur diggam ak opposition bi.
Alpha Condé daal di xamale ni lu tax mu dàq kon législative yooyu le dafa bëgg rek lépp daal di leer, waaye mu dolli ca nag ni kon législative yooyu le dina am laata 2012 di jeex, bu fekkente ni sax xam na ñu bëri ñu bokk ca kujjeeg politique ba te d'accord wuñu ak njiitu CENI ba. Ñu déglu Alpha Condé ci kon micro suñu naataangoo ya nekk ca rajo France Internationale.
D'abord, je n'ai pas reporté les élections. En Guinée,
Gis ngeen, man du man maay dàq élection wala di ko naan ci date bi lay amee, ndax waa CENI ñoom ñooy liggéey dajeek yeneen parti politique yi tànn ab date. Man ne d'accord naa ci rek laay def. Te xam nga ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kujje gi, wax dëgg Yàlla, ñoom man bu ma faloo dama ne woon damay tas CENI bi, ñu ne déedéet, ndax ñoom dañoo xoole ne ñoom ñooy majoritaire, ñu bàyyi fi CENI bi. Kon boog CENI bi liggéeyam def. Man président la, may président guinéen yépp, nekkuma fi président parti politique bi wala parti politique bële. Li wóor te wóor mooy Guinéen yëpp laa yemale. Ñoom nag, bu waa CENI bi liggéeyee ba jox date, man dinaa fexe ba nu appliqué ko. Bu ma sañoon nag, élection buy am, guinéen yi nga xam ne ñoom man maay seen président ñu mën a wote ci jàmm. Loolu itam dinaa ko xool, waaye du man may dàq wala di nangu élection. Ñoom nag newoon nañ bu ma tas CENI bi, bàyyi naa fi CENI bi, nañ bàyyi CENI bi def liggéeyam. Li wóor te wóor mooy dinaa aar guinéen yëpp, te man duma doon président buy parparloo.
Qui a duré un mois et demi entre les partis politiques.
Alpha Condé kon Yoro Mangara moom moo doon firi ay kàddoom. Dañuy daal di jeexalee rek ak xibaar boo xam ne jot nañ ko lu yàggul rek, mu di kon faatub Sekene Mody Sissoko. Kooku moom moo nekkoon njiit bu njëkk kon association bi ëmb mboolem historien bu nekk file ci Afrique. Daal dina faatu kon nikile démb ca Bamako, tolloon ci 80 at, ndax feebar bu yàgg loolu. Moom moomu lekkoon amoon na doctorat d'état en lettres ca université bu Paris, teg ci ne woon na lu yàgg sax file ci IFAN fii ci Ndakaaru. Looloo nekkoon kon xibaaru biti réew, Yàlla ca san gi.
Jërëjëf soxna Naata. RFM, 1 waxtu tegal 20 minutes.
RFM
Sport. Wàllu sport ak Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane Gueye.
Bismillah.
Dañ koy daal di door rek wàllu football ak Ligue 2, maanaam deuxième division. Tey jii nag la ñuy xam ana yan ñaari équipe ñooy daal di yéeg ca kaw féete, maanaam daal di football première division ni ki déwén. Yëf yi nag danañ ko xam gannaaw jongante ñu nar a amal tey jii yëpp nag 5 waxtu ci ngoon, maanaam tàkkusaan si lañ koy daal di amal. Si équipe yooyu la nag bokk na ci Ngor, Ñambour, Port ak Renaissance bu Dakar. Ci poule A bi, Port mi féete ci bopp raw gàddu gi dana tase ak Stade de Mbour. Renaissance féete si ñaari place bi, ñaari poñ dox ci diggante mag féete ci bopp raw gàddu gi. Renaissance googule diggante mag Renaissance sportive bu Yoff lay doon. Ci poule B bi nag, genn ticket bi ñuy xëccoo diggante Ngor la ak Ñambur. Ñaari équipe yooyu la ñoo tolloo ki poñ, tolloo ki itam li nga xam moo di goal average, maanaam but yu ñu dugal ak maanaam but yu ñu dugal ca diwaanu Louga. Ñambur moom moo fay tasek HLM. Ngor ca dëkkuwaayam dana tasek ñii di waa Mboro, di waa Etix. Xanaa rek ñu daal di bamtu Jongante yi nga xamante ni moo nar a am ni ki tey jii di ndar kàpp li nga xamante ni moo di bëccëg bu mujj ci championnat bu Ligue 2, diggante GIA ak Dakar Sacré-Cœur lay doon. Kaffrine diggante mag Barguet bu Kébémer. Stade de Mbour moom dana dalal Port, na ma leen ko waxee woon. Renaissance sportive bu Yoff ci dëkkam dana dalal Renaissance bu Dakar. Ñambur bu Louga diggante mag HLM lay doon. Ngor Etix, Suneor Saloum, Santhiaba bu Ziguinchor ak Thiès Football Club. Ligue 1 bi, maanaam première division, ñoom nag ni ki ëllëg la ñuy daal di door, wala boog si weekend bi la ñuy daal di jeexal itam seen bëccëg bu mujj. Bu loolu weesoo nag, danañ xam ana yan équipe ñoom ñooy daal di qualifié ca play off. Play off nag, bu ñu ko déggee, moo di équipe yi nga xamante ni dañuy xëccu ngir monter première division. Loolu nag danañ ko xam gannaaw bu ñuy jeexalee seen bëccëg bu mujj. Ñeenti équipe nag lañ siy xaarandi ci play off yooyu de. Ñoom nag seen biir danañ jongante aller retour laata nag ñuy xam kan moo jël championnat bu première division wala boog bu Ligue 1 fii nii ci Sénégal. Ni ki ëllëg danañ amal itam finale Ligue des champions ci samedi gi si bu 6 waxtu ci ngoon toftale 45 simili ca Munich. Foofu nag Bayern de Munich moom moo fay daal di dalal ñii di waa Chelsea. Final gi ña koy arbitré di ay doomu Portugal. Ñu daal di dellu si suñu réew, waxtaani mbirum Jules François Bocandé mi nga xam te ni daal dinañ ko jébal boromam, waaye teewul ba tey ngir bañ ñu fàtte ko, daal dinañu amal ab lël ngir seet ana yan pexe la ñuy nas ngir lal ko, bu ko daal defee daal ñu bañ a fàtte ba mukk kii di Jules François Bocandé. Loolu nag ñi nga xam ne ñoo ko organisé dañoo bëgg sax ñu daal di jël kii di Jules François Bocandé mu doon royukaay. Dañ ciy déglu Michel Bazane, moom mi nga xam ne moo di manager général bu Casa Sport bu Ziguinchor, ci micro Abdoulaye Sambou.
Nit ki dafa am yoo xamante ne moo nekk ci moom ci ay valeur. Alors liggéey bi ñu doon def tey mooy naka lañ mën a def ba loolu mu bañ a nekk perte. Lan ak lan ak lan la ñu war a def ba loolu nga xamante ne gis nañ ko ci moom, ñu mën ko wasaare, ñëpp jëfandikoo ko, mu nekk njëriñ pour ñëpp. Alors ñu ne am na ñetti pàcc yoo xamante ne ci lañ war a lal waxtaan bi. Bu njëkk bi mooy ci wàllum nit ñi, li ñuy wax le potentiel humain. Ci ñan ak ñan ak ñan ak ñan lañ mën a sukkandiku pour loolu mën a law, amal Sénégal yépp njëriñ. Benn ñaareel bi, ñu ne ci wàllu club yi, monde sportif yi nga xamante ne fa la Bocandé yëngu woon ba ñëpp xam ko tey, ñoom tamit lan la ñuy xaar ci ñoom ci ay jëf pour que ñoom tamit ñu indi seen wàll pour ñëpp mën a jëriñoo ci li nekkoon ci Bocandé. Ñetteel bi ne nguur gi moom ci boppam, eh bien lan la ñuy xaar ci moom pour que mu fexe ba liñ fi wax yépp, li ñu gis ci Bocandé, moom tamit mu indi ci loxoom, dugal ci loxoom ba mu mën a nekk.
Kon bokk Alaaji Assane Gueye, fii la ñuy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Critique Média di jàngat liggéeyu taskatu xibaar yi ci rajo yeeg télé yeeg yéenekaay yi ba ci internet. Critique Média, aljuma june.
Ak Yoroxo Mangara di jàngate ndoor tey jag yéen lii di fait divers, xew-xew yeeg ni nu koy toggee ci këram tasam xibaar yi.
Jàngeen jëf, bisimila ci Critique Média. Fu mu nekk nii, rajo yeeg yéenekaay yi, fait divers moo ci xew. Ku nekk di woote naan nangam mës na maa dal ci bésub nangam, di loo xamante ni nag lu doy waar la. Bu nekkee taskatu xibaar bi bëgg naa génnee li ni mel, ndax yenn yi dañ leen di manipuler. Loola nag moo tax Lamine Touré mi nga xam ne jàngalekat la ci CESTI mu ñuy fàttali ponk bu am solo ci liggéey tasum xibaar. Fan yee ñu génn sax, police daal di nay weddi ba mu set ab fait divers bu nu fi génnee woon. Moo tax Lamine Touré di sàkku ci taskatu xibaar yi ñu def ndànk.
Bépp information boo joxe, da nga ko war a vérifier ba pare doo ko joxe. Waaye diw na la lii am na rek, nga daal di ne lii am na, ëllëg si biir nga mujj, bu fekkee ne gisoo ne amul, ngay ñëw ñu koy di ko démentir. Loolu à la longue dafay yàq sa crédibilité. Loo waxati kenn du ko gëm. Nit boo ñu la joxee information, da nga koy vérifier si ñetti source. Loolu la ñuy jàngal école, loolu la ñuy jàngal nit ñi. Léegi malheureusement nag, léegi da ngay dégg si rajo yi rek dañuy créer ay émission yoo xam ne kenn ay woote rek naan def du def na ma lii, def na ma laa, nga naan uhu, ñuy toog ba minuit wala 2 heures du matin di déglu loolu. Loolu du information. Information da nga koy vérifier, parce que bu fekkee ne doo ko vérifier, dafay mujj dem ba nga xam ne dafay nekk loo xam ne lii yow loo waxati kenn du ko gëm. Et malheureusement loolu ñu nañu en train di koy gis surtout ci rajo yi. Dëgg la sax, nit mun na wax sa xalaat.
Mais wax sa xalaat bu nekk fait divers, n'importe qui mun na inventer fait divers, wax ne lii ak lii ak laa ak laa, nga passé ko sa rajo, fekk du dëgg, ñeneen di ko démentir, wala seen voisinage di ko démentir, wala force de sécurité di ko démentir. Loolu def naa ne nit ñi war nañ ci vraiment jug, social journaliste yi wala bokk ñuy wax ne journaliste lañu, ñu jug si, parce que sinon daal suñu métier bi kenn dootul wóolu kenn et puis crédibilité de.
Leneen lu ñuy waxtaanee tey jii ci Critique Média mooy mbind mi ci rajo yi, télé yeeg li nga xam ne moom moo di yéenekaay yi. Ay compte rendu rek la ñuy def, daanaka moo ci ëpp. Reportage yi bëreetul, portrait itam gisatuñu ko. Tidiane Kassé di directeur de publication Walf Sport dinu wax li waral li ni mel.
Léegi boo ubbee journal, ubbi ko, lire ko, boo dégloo benn rajo, nga xool benn télévision, ñëppay bokk ni ñuy waxee, ñëppay bokk ni ñuy wonee. Loolu dafa di loo xam ne xëy na ni ñu leen di tàggatee dematul ba nga xam ne ñoom dinañ xam boo yoree information naka nga koy mën a liggéeyee, maanaam naka nga koy mën a móolee ba nga xam ne ni nga koy waxee dina mën a wute, dina mën a dem fu sori. Bu dara xewee di nga mën a xam la ca ginnaaw, di nga mën a xam lu muy wundu, di nga mën a xam itam lan la gàllankoor ak lan la mën a jox ci ay tegtal ñi koy déglu wala ñi koy liir. Loolu nag laaj na tàggat bu rëy bu sori boo xam ne xëy na ak mën-mën xarañ ne xëy na journaliste yi léegi amatuñ ko ci ni ñu leen di tàggate. Li ko mën a expliquer ñaareel bi itam moo di que ne xëy na boo demee ci organe de presse yi, journaliste yi amatuñu jot trop, parce que liggéey boobu maanaam di def ay portrait, di wane ay nit, di leen nataal, reportage, dem fekke dara, nettali ko ba nga xam ne nit ki ko fekkewul dina mën a xam ni mbir mi demee, lan moo ko indi. Boo daan seetlu ñi ko daan def mooy li ñuy wax hebdomadaire yi nga xam ne yoon la ñuy génn ci semaine bi, maanaam bés ba bés yaa ngi préparé sa journal. Daan na tax na ñi ciy liggéey ginnaaw dinañ am jot, dinañ mën a am seetlu bu xaw a sori, ñoom daan nañu am jot di ko def. Mais malheureusement nag fi nga toll nii, journaux yi ko daan def defatuñ ko ni ko daan defee. Am na journaux yi ko daan def itam génnatuñu, te loolu nag lu war a am ci liggéey bi la, parce que mooy xoromu liggéey bi.
Jaa ngeen jëf, li lañ leen indiloon tey ji ci Critique Média.
RFM li ci yéenekaay yi.
Master Office VDN bi jàkkaarloo ak foire bi ngeen taamu ngir seen bépp bureau ak jumtukaayu bureau ak informatique moo leen di may seen revue de presse. Master Office ngir bépp jumtukaayu bureau.
Assane Gueye.
Maître Abdoulaye Wade umra jëm fi waxoon mujj na ko def démb. 3 waxtu la fi bawoo Ndakaaru. Observateur ne dem bi nag bari woon na coow ndax ñaari garde corps am yi di Baye Moussé Babro ak Ablaye Diène, nguur gu bees gi fi ne da leen a lankal tukki bi, tax aéroport la nu mujj yam. Roplaan ak Abdoulaye Wade gi nag, yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne bloqué na 6 waxtu ci aéroport am Ndakaaru ndax ñàkk motorisation ngir naaw jaar ci jawwi réewum Soudan. 4 waxtu la roplaan gi di jet privé bi mujjee am ndigal gi. Observateur ne maître Abdoulaye Wade woto Mercedes bi ko président Macky Sall yónnee woon nag da caa lànk dugg, ci benn 4x4 la mujjee demee aéroport. Maître Abdoulaye Wade ci tukki bi ànd ak Karim Wade doom ja, colonel Bara Sissoko, maître Madické Niang ak Lamine Faye. Ñaari garde corps am yi nu fi téye nag di Baye Moussa Ba Buroog Ablaye Diène, xamuñu lu ko waral ci ñaawlu nanu ko, ndax ku nekk ci ñoom ñaar yoon may na la nga tukki. Yéenekaay bi di Libération it joxe yenn xibaar yi teg ca taataan kàdduy Serigne Mbacké Ndiaye, mu ne xibaar yi ne Abdoulaye Wade ak doom ja Karim Wade danoo bloqué ci aéroport dara amu ca. Xibaar la yu mu jàppee yu tukkee ci ñi bëgg a xajamal witt diggante Abdoulaye Wade ak président Macky Sall. Moom Abdoulaye Wade nag ndekkee kilifa yi ci Arabie Saoudite dañu ko lànkaloon ubbil bunti Kaaba ga jamono ya mu ko fi sàkk woon ci ñoom, foogoon ne ba tey président la, ba tey darajey président lay wéyee. Yéene kaay bi di Laas yeggeenu xibaar bi ne ma waraloon nag tukkib góor gi ñu ko doon bëttal ak bëttalaat. Yéene kaay bi ne fan yi nag la soog a jot ci boobee autorisation bu koy ubbil bunti Kaaba ga tax mu fabu dem umra ji. Dañuy des ak waa Màkkatal Mukarama ak dogalam nguur gi di bu Sénégal jëm ci wàññi paasab aj Màkka gi. Le Soleil yeggeenu xibaar bi teg ca xamal ñu ne aj ak ren gi nag ujaaji Sénégal ñu ngi leen xayma ci 10,500. Roplaan gu njëkk bi di premier vol di fi bàyyi ko Ndakaaru ci ndorteelu weerab octobre, kon 5 weer a ci des. Nguur gi nag du saf nit ku banque waaye teg ca yéwén, ndax Sud Quotidien mu ngi ñuy xamal yoon yi nga xamante ni nguur googe fas na ci yéene jaar ngir wàññi gi ñeel dund gi ak l'impôt salaire yi mu am koppar yu gunge yooyee dogal. Le Quotidien mel ni ku naan ko du yomb nag ndax bor bu diis bu ko fi Abdoulaye Wade bàyyil moom président Macky Sall ca nguur gi war ko fay fileeg 2013, bor bu toll ci 700 milliards. Li lépp tax nguur gi nag nekk ci wëram koppar gu miti. Laas ne la nuy wër jamono yi mooy feneen fu lu mën a teqey lempo ngir duunal gafaka gi. Ñu waxtaanee mbiri Serigne Cheikh Béthio Thioune. Walf Grand Place ne keneen ku ca loru di njiit la woon bu kasob Thiès, affecté nañu ko moom Bada Fall yóbbu Louga. Yéene kaay bi ne bokk na ci li nu ko sikkee ne da doon beral loxo lool Cheikh bi. Ñi génn ci kaso bi ñoom.
Di ñaari garde du corps yi Barthélémy Dias yi, Habib Dieng, Ababacar Faye. Observateur nu ko xamal. Las ne Barthélémy Dias nag moo cay topp ci waxtu yu néew. Walfadjri yéene kaay ne ko waaw nde Barthélémy Dias benn tànk ba mu ngi ci biti. Libération ñëw ci li waral lu ni mel, maanaam ñaareelu ngànnaay ba police daa wër ca teg ci gët moo setal wicc Barthélémy Dias. Jules François Bocandé, Sénégal gunge kook dara jaak sargal yépp ci dëkkuwaayam gu mujj ca Ziguinchor. Observateur ne dellu na ak bépp njukkal ci kanamu borom bi. La ca ñuul nag ci googee njukkal rek mooy yéex a def gi ci gis-gisu Roger Mendy ci Le Populaire, maanaam bàyyi ba nit ki fanaan àll. Sega Sakho di ko felu ci laas, ndax moom jàpp na ni war na noo ban ak léegi di xaar ba nit ki faatu ñu naan hommage. Le Quotidien jàpp ne Jules lañu dugal ca bàmmeel ba de, waaye Bocandé moom mu ngi wéy di des ci xol yi. Moom Jules François Bocandé ak faatoom nag tàppe xol yi Tyson ak Eumeu Sène. Yéenekaay bi di Leewtoo wane seeni nataal ci xew wanu dendandoor. Yéenekaay bi di Stade moom ne Esama yi Jules gunge nanu ko nepp héros national.
Master Office VDN moo leen doon may seen revue de presse.
Xibaar yi.
Gis-gis. Gis-gis ak la Maison de l'Égypte bu waa groupe NGS, yëngu ci wàllu électronique, électroménager, mobilier de bureau ak informatique.
Gis-gis ak RFM, dogal bi tukkee ci président Macky Sall, gouvernement am jëm ci wàññite ñeel ay payooru directeur général ba ci ministre yi ngir wàññi état ba ak nu muy dundeek doxee. Na ngeen ko gisee ak ñun ci jokkoo bi El Hadj Malick Sarr di conseil spécial président Macky Sall. Sëñ bi Sarr, maa ngi lay nuyu.
Nuyu El Hadj Assane sama xarit, na nga def?
Sant Yàlla bu baax. Naka ngeen jublu ci wàllu ko wàññite gi ñeel payoor yi directeur général ak ministre yi?
Waaw, xam nga El Hadj Assane, président Macky Sall dafa waxoon ci kanamu askanu Sénégal yëpp ne bu ma faloo, lépp loo xam ne yelleefu askan wi la, dinaa ko delloo. Lépp loo xam ne ay ñaawteef la ci nii doxalee nguur gi ci Sénégal, dinaa ko dindi. Fànq coono ak njàqare bu lëkkaloo ak ni ñuy doxalee, loolu moo tax a jóg. Moo tax mu ne damay wàññi li train de vie de l'État, ñii réew mi nguur gi ci doxee, li muy yàq xaalis bi ak yu yëpp dinaa ko wàññi. Boo ko gisee mu wàññi gouvernement bi, def ko 25 ministre mu daal di ne léegi tey jii agence yi nga xam ne moo fi amoon ak ay direction yu bari ci limu 45 mu wàññi ko. Loolu nag tey boo gisee mu ne ñu daan feeku yenn saa yi ay 14 million comme directeur u ARTP ak 11 million comme directeur du port, 9 million directeur u ASER, 8 million directeur u COSEC. Mu ne yu yëpp dinaa ko fànq, léegi dinaa ko yamale ci 5 million. Loolu nag maanaam justice sociale ak bonne gouvernance, une gouvernance vertueuse, maanaam damay lëkkale mbir mi ak li nga xam ne mooy nekkinu askan bu tar te xam ne Sénégal tey boo xaymaa ñi ci liggéey ñëpp fu ko boolee matul, bu ko ramené ci kenn ku nekk rek matul 10,000. Kon nekk na loo xam ne lu ñaaw la, lu métti la, moo doon am ci réew mi. Mu ne dinaa ko saafara, dinaa ko wàññi ndànk-ndànk. Tey loolu mooy li nga xam ne moom lañu gis ne président Macky Sall la mu digaalee woon ak waa Sénégal ci la nekk, musul nekk tey nekk soxlaam, tey jii plus que jamais mooy li nga xam ne moom mooy yoonam. Yoonu yokkute la wax, te réew mi dina am nekk ci yoonu yokkute bu naataange ci askan.
Xëy na wàññi gi dogal beeg symbole gi, waaye foog nga ni di ngeen ca dajale lu tax ñuy wax. Est-ce que bu fekkee nekk cakkanal la rek ñeel askanu alal wi, alalu askan wi, mënees koo gën a xoolee feneen ci wàllu gestion yu gën a yaatu?
Xam nga Alaaji Assane, wàññi moom ak nu mu nekk rek wàññi la. Boo wàññi fi rek yokkute la feneen. Loolu de mooy équilibre bi. Xam nga tey fekkoon ne da ngay am 14 million, kon ñoo koy waxee sànq ñu indi ko ba juróom. Xam nga mooy 9 million yoo xam ne da nga koo téye ci loolu ci 10 millions yi ak ñeent. Ci at mi mat na 100 millions yi, parce que 9 millions fois 10 demi 90 millions fois 12 mat na 100 millions ci benn nit rek. Yooyu nag Alaaji Assane, xam nga ne nag boo ko defee ci mat ay 25 nit ak xam nga ne loolu mën na jël askan wi nag.
Ah, Dëgg la.
La. Dëgg la de.
Jërëjëf Sarr.
Jërëjëf.
Ñu jël monsieur le ministre Babacar Gaye, mooy président conseil régional Kaffrine. Sëñ bi Gaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay si Alaaji.
Ñu ngi waxtaanee rek wàllu wàññite gi ci nguur gi mu jógtee, ministres yi, directeurs généraux yi. Yow lan ngay jàngat nepp kilifa bokkoon ci nguur ga woon?
Waaw, mbir mi fi ñu toll gestion état la, mën na bañ a nekk waxu politique ci li ma foog. Laal salaire yi nga xam ne moo harmonisé laa ko mën a tuddee. Ñi nga xam ne ñooy directeurs généraux yi nguur gi di jox pal, ñooñu Nit mën na ko rafetlu bu fekkee ne dañ ko def ngir justice sociale. Waaye secteur yi yemuñu, Alaaji Assane. Maanaam am na ñoo xam ne dañu bàyyi seen liggéey ci secteur privé, dugg ci nguur gi di fi liggéey parce que bokk njàng ak ñi nga xam ne ñoo yore seeni naataango ci secteur privé bi di am salaire yu mel noonu ci yooyu secteur. Dama jàpp ne fay leen lu ko néew mu ngi mel ni yaa ngi génne ci biir administration ay compétences. Ñaar, donte rafetlu naa le fait que ñu xool fi nga xam ne loolu yenuwu fa maanaa ñu dindi ko fa. Bi ci des mooy wax nañ ko, dañ ko jëmale ci ne dañu war a jël en charge ndóol. Alaaji Assane, xayma bi xam nga tudd ko. Mais li wóor ba wóor mooy gëm naa ne Sénégal li fi soxla ci askan, maanaam ñi fi ndóol su leen war a dundal moom te fekk utul leen xëy, créé wul ay emploi yu doy pour nit ñi am luñ jàpp suturul seen bopp, mais ñu yaakaar ne nguur moo war di dundal nit ñi te génnewul état bi ci secteur marchand, maanaam mooy yenn sociétés yi ñuy yor. Lu tax mënuñ ko jox ñi nga xam ne c'est des Sénégalais yoo xam ne ay investisseurs lañu? Mën nañoo liggéey, war nañ koy yor, nguur delloo loxoom ci santé, éducation ak affaire justice ak affaire sécurité publique ak diplomatie. Loolu yaakaar naa beneen xalaat bu gënoon a am solo, bu gënoon rafet, moo gën ñuy def effet d'annonce. Ñett, Alaaji Assane, maanaam def maanaam kilifa yi nekk ci réew mi, moo xam ministre lañu, moo xam ay directeurs généraux lañu, ba ñu dem ba mujj nekk ak ay baadoolo. Man gëw ma misérabilisme, maanaam ñëpp ñu wàcce leen daal ñu yem, parce que xaalis dañ ko soxla. Xaalis boo ko soxlaa da nga koy liggéey. Foog naa ne niñ koy gëstoo baax na, mais nañu bàyyi xel ne am na fu xaalis nekk foo xam ne war nañ koo mën a seetaat bu baax a baax ba jàppale askan wi te duñu sonn. Est-ce que xam nga ne, Alaaji Assane, am na ci budget Sénégal benn rubrique boo xam ne ñu ngi ko tuddee dépense commune. Matoon na ba ma nekkee Assemblée nationale 2007 250 milliards. Xam nga dépense commune yooyu lan lañ ci def? Jamono bu ñu amee soxla boo xam ne ñoom ñi nekk ci nguur gi war nañ ko mën a doxal, mën nañ caa wax ay dépense dugal ko ci. Est-ce que fonds politique yi war nañ koy yemale? Est-ce que waruñu wax ne fonds secret yi fii la war a toll? Est-ce que fonds secret yi waratuñ toog ba tey kenn ku nekk président wala ku la jege nekk sa secrétaire général wala nekk sa directeur de cabinet wala nekk sa ministre conseil nga ciy jël di ko ci jox, alors que loolu ñëpp xam nañ ne beneen salaire la ci biir. Yooyu dama bëgg moo gën a profond. Te li am solo dëgg-dëgg, effet d'annonce yi baax na, mais je pense que li ëpp solo mooy ñu wax Sénégalais yi fii ak long terme yan politique publique yu am solo la ñuy teg pour que nit ñi investissement am, croissance am, emploi am, bu ko defee ñu mën a booster la consommation de telle sorte que économiquement duñu am nekk dans un régime déflationniste. Parce que boo wàññee salaire, da nga xam ne tu réduis la consommation, boo créé wul de l'autre côté des emplois yoo xam ne mën nañu suppléer loolu. Yooyu aussi dama bëgg ñi nga xam ne ñooy réew mi xam loolu di ko doxal. Lu baax baax na, waaye di ko politique aussi amul benn njëriñ. Parce que Macky Sall mook président ñoo fi nekkoon. Solde yi ñuy tudd tey, bi mu nekkee premier ministre mu ngi fi, mosul wax président ak gouvernement am, te moo doon chef de gouvernement, nañu wàññi solde yi, nañu wàññi solde directeurs généraux yi, nañu wàññi solde ministres yi. Pourtant pendant 7 ans collaborateur proche Ablaye Wade la woon. Kon nag damay jàpp ne tey politique politicienne ci loolu la nekk.
Ah, léegi monsieur le ministre Babacar Gaye, dajalaatu gi ñu nekkee ñoom en urgence, yéen foogu leen ni am ngeen ca wàll li waral banque teggin fu fekk ñoom ba tax ñuy doxalin ni?
Amul benn banque te bu ñu fi fekk. Wax jooju aussi dama bëgg mu leer. Dégg naa ñu naan réew mi fekkuñ fi dara ci kees gi. Ay Ousmane, Alaaji Assane, Sénégal yi dañu war a jàpp ne am réew ni muy doxee mooy day fayu l'impôt, di fayu ay taxes. 2012 ku ko seetlu xam ne mois de janvier ba mois de mars, même li ko jiitu, ñu ngi ci politique di préparer campagne électorale. Loolu mooy entreprise sax liggéeyuñu pour mën a fay seen impôt. 31 mars lañ leen di fixer pour ñu mën a déposer xaalis. Trésorerie état bokkul ak état lu mu am. État budget 2000 quelque 2600 milliards la. Fii ba décembre Macky Sall am na possibilité recouvrer xaalis boobu ak bailleur de fonds yi lu ñu war a jàppale pour mën a liggéey réew mi. Ensuite bu ñu wax ne amuñu dañ koy wuti, non, dañ ko war a wuti, loolu mooy seen liggéey. On leur a voté un budget. Bu fekkee budget bi ñu leen voté dafa baaxul, nañu def loi rectificative de finance, dem Assemblée nationale laajaat député ne duñ budget bii ngeen defal ñu ko mënuñ ko, dañ bëgg ngeen defal ñu beneen budget. Mais nguur kenn du ko yor ci ki ma fi jëlee, ki fi nekkoon bàyyi ma fi xaalis. Non, bu fi bàyyil xaalis am nga ay moyens politiques, am nga ay moyens de sécurité, am nga ay moyens de justice pour xaalis bi nga xam ne bàyyiñu ko fi te dañ ko fiy jël bu fekkee dafa am. Mais nga teg ci loxo. Wala nga wax borom ne ko indi ko fi.
Merci, jërëjëf Babacar Gaye. Ñu jeexale suñu naatango Soro Diop, journaliste ci Le Quotidien, jiite desk politique. Soro, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ban xalaat ak jàngat nga am ci waxtaanu tey bi jëm ci rek dogal bi nguur gi jël wàññi salaire yi directeurs généraux yeeg yu ministres yi?
Waaw, man El Hadj Omar Assane. Man dafa am li nga xam ne lu yàgg loo li nga xam ne man musuma ko rafetlu. Que ñu nekk si réew bi nga xam ne bu mel ni Sénégal, ay jeunes ñu bëri nekk fi amuñu liggéey.
Ay diplômé ak mu nekk ay diplômé, ñu bañ a nekk ay diplômé, ay jeunes daal ñi nga xam ne war nañu toll nañu fi nga xam ne war nañu am dignité, am emploi, am fu ñu liggéeyee. Ngay gis ay nit ñi am yenn salaire yi nga xam ne vraiment, vraiment rafetul si réew mi, parce que ñun suñu réew mi tolluwul fi nga xam ne yenn salaire yi nit war na ko am si biir réew mi, si nguur gi, parce que c'est un travail du gouvernement ou bien yaa ngi yore société. Gis nga, maa ngi fàttaliku daaw bu ñuy convoqué dig bu ñu waxee voyage vacances Ablaye Wade, bu ñu téléphoné hôtel bi, waa hôtel bi dañu ne ñun xanaa seen pays, seen dëkk bi kenn maru fa. Xanaa seen dëkk bi dëkk pétrole la. Tellement il y avait un gâchis, un gaspillage extraordinaire bi nga xam ne tubaab yi sax il ne s'expliquait pas ça. Te loolu tolluwul si fu nga xam ne réew mi war na dem si affaire yu ay yàq yu mel noonu. Sénégal bi, mais un DG buy am 7 millions, 10 millions par mois, bu ñu ko wàññee ba 5 millions, ah mais 5 millions ou 3 millions ou 2 millions sax, xoolal ab ñaata emploi la mën a régler. Am na fii ay xale yi nga xam ne boo leen joxee 100 000, 150 000 et cetera, ils peuvent bien se débrouiller. Jàppale seen famille.
Maintenant Soro, am na ñu ne pour les mettre à l'abri du besoin quand même, yenn kilifa yi dañ leen war a moytul tumuranke genn gi.
Waaw, loolu moom c'est normal, parce que nit aussi mënoo nekk kilifa, mënoo gérer yenn affaires yi dans un état. Ñu lay néewal lu lay jox. Bu ñu la ko néewalee rek, dina am feneen fi nga xam ne di nga fa jaar pour am ko, te anam bi nga koy amee du noonu. Moo tax ñoom dañ leen war a sécuriser maanaam si seen salaire yi, mais pas à un niveau excessif quand même.
Mu bañ a jéggi dayoo.
Ah, du mënul dégg dayoo nu mu jéggi dayoo. Maintenant, El Hadj Alassane, problème bi yëpp du loolu sax. Bu ñu ko wàññee, fan lañ ko jëmalee? Lan lañ ci nar a def? Tout le problème est là. Il faudrait que dans ce pays là nit ñi xam lan mooy priorité nit ñi. Xam nga, mën nga tekk ba nga réduire train de vie de l'État, mais li nga xaalis bi nga réduire train de vie de l'État, na nga ko dugal fi nga xam ne vraiment vraiment loolu mooy suqali réew mi. Nga dugale ko ci mbéy mi. Parce que mbéy mi moo yore réew mi. Des jeunes mënuñu nekk fii sa bàyyi seen terre, seen village yi, ñëw fii di wër dëkk bi, ñu naan ay marchand ambulant fii. Lan mooy marchand ambulant? Marchand ambulant du métier.
Du sax.
Du métier, du sax.
Et pourtant Soro, pour dëggal loolu nga wax, waa PNUD ci njàngat bu ñu def, ñu ne ñun dañoo ndóol, ñàkk dund ca pourtant terre yaa ngi fi, suuf yu ne yàmbalang ak ndox.
Ak ndox. Partout pays bi, mais ñun war ay am na ay affaires yi nga xam ne waratuñu dem di ko exporter. Tolluñu fi nga xam ne ñun war nañu exporter ceeb. Ah, war nañu toll fi nga xam ne war nañu exporter ay maïs, ay affaires yooyu. Ah, ay terre nekk fii, des terres yi nga xam ne ay jeunes yi nga xam ne bàyyi seen terres yi, ñëw fii si Dakar, dajaloo fii, indiscipline bi, ay affaires yi, surpopulation bi, inondation yi, affaires yooyu yëpp. Il faut que ñu créer d'autres pôles de développement en dehors de Dakar.
Ouais. Merci, jërëjëf. Jërëjëf Soro Diop, ñu koy gërëm, jiite desk politique Le Quotidien. El Hadj Malick Sarr, conseil spécial président Macky Sall, Babacar Gaye, kilifa ci PDS, président conseil régional Kaffrine, ak yéen ñi doon teewlu Gis-Gis ak RFM.
La Maison de l'Égypte bu waa groupe NGS yëngu ci wàllu électronique, électroménager, mobilier de bureau ak informatique ñoo leen doon may Gis-Gis.
Wala fan la ñu yegg seeg yéen léegi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Aljuma bu nekk baaxoon nañu indi ab proverbe wolof naan ko léebu, ñu toj ko, faram-fàcce ko, wax la muy tekki. Tungu ne du teew ñuy nataal. Masamba, ñii dañu naan tungu ne du teew ñuy nataal, ñële naan tungu ne du teew ñuy natt ci ëkk. Ban lañ ci war a wax?
Tungu ne du teew ñuy nataal, baat bi man xaw ma fu mu jógee, waaye li nga xam ne moom laa daan faral di dégg bi may gone mooy tungu ne du teew ñuy natt ci ëkk.
Waaw, loole lu muy tekki?
Tungu ne du teew ñuy natt ëkk. Xam nga tungu ne dafa gàtt. Ëkkit moom mooy garab bu fekkee danoo dagg ba datt ba des fa, la fa des ca suuf, loolu mooy ëkk gi. Ñu ne kenn du natt ab gàttaay ci ëkk te tunga ne taxaw.
Gërëm naa la, sant la Masamba. Ba ci yeneen i jamono, jaajëf. Jàngeen jëf yéen it. Bépp baatu wolof bu leen jaaxal, yónnee leen ñu ko ci wolofal@gmail.com.
Altine ak jàmm.
Incha Allah, jërëjëf Mamadou Mouhamed. Ñu jeexale météo gi ak tàngoor woo xamante ni moom daanaka laal na réew mi yëpp. Fa ca Matam sax ñoom Ali Bandel dafay dem ba 41 ndawam tàngoor. Tambacounda naka noonu 40 degré. Waaye it fi nga xamante ni mooy Kédougou ci penku réew mi dina tàngit ak 37, Linguère 39, Kolda 37, Ndakaaru mooy am ak tan ndax xam naa du ñàkk li mu tofoog géej gi, donte tàngoor it dinañu ko fi yendoo, waaye dina wàcc bu baax ba 26 ci degré. État Sénégal 600 wataam yo woon ca loxoy nguur ga woon bu alternance jotaat na ci xibaar. Xaalis kay écoute banque tegu rëy ak déficit ci budget bi bu 8% moo waral ci xibaar ñu ngi jokkoo ki juridiction internationale ngir koppar ñu daal di ko topp bu dee am càccam na ci ak rënki bitim réew ñu tegaat ci loxo. Dogalab cour d'appel Ndakaaru jëm ci niilal li nga xamante ni mooy nekkinu ne maire bu diwaanu ko Guédiawaye Cheikh Sarr loole ku moywul cour de cassation am ci yoon. Benno Siggil Sénégal yi nas na ci ndaje naka noonu conseil municipal ak diwaan ga ci boppam Guédiawaye. Police xëyal tey borom scooter yi teg loxo ñi nga xamante ni amunuy casque ki kayit. Aliou Diassé bokkatu ca, mu ngee ko voté jamono yi donte bougie moom laata muy tëb faaw ñu puus ba sonn. Leneen ci xibaar ñeel liggéeykat bi liggéey bi nga xamante ni moo ñeel yoonu Linguère Matam ak ñetti pont ca diwaan nga yaakaar la juraat ci askan wa, rawatina nawet bi soreetul ak it ñi nga xamante ni ñoo fa daan jaar ci woowu yoon wu bon. Ñoom jàpp nañ askan woowee ne bu dee Abdoulaye Wade daf ko diggee woon, Macky Sall doxale na ak jëf sumb yooyee liggéey Linguère Matam. Aliou Diassé moo nekkoon ci technique bi, ma koy ziar ak ko sànni xeer wu rëy woowu, sama xarit la. Ci kanam tuuti ñu ànd ak soxna Ami Soumaré ci communiqué yi région d'antenne Max Diaw. Maa ngi leen di gërëm mbokk yi, nuyu sama xarit Pierre Da Silva, réalisateur TFM, mu ngi nii taxaw ci studio bi. De l'autre côté Vincent Diop Mbaye Fall. Tey ay dédicace lay jeexale xibaar yi. Ñu yendu ak jàmm.
Publicité sur RFM.